Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur télévision Kabir TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte kontaan saa su nekk rek di ànd ak yéen sur les informations. Tey nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax Sénégal tey dafa yeewoo naqar ak tiis fële sa diwaanu Pikine, ñu nemee ko fa nag ab faat. Waaye tamit xam ngeen ne ndiki rek fa ngi di capitale di rail di Thiès, ndiki fan yi rek nemmeeku woon aussi ki ñu fa daal di faatoon, koo xamante ni dafa faat doom Jakarta. Waaye tamit ba ko askan nga jàppee, ñoom tamit dañ ko mujj daal di faat. Waaye lii nag mu ngi xewee fii si Ndakaaru Njaay, quartier bi ñuy wax Pikine. Kii nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, ñu gën koo xam si série bi di VIP Sañse, mu nekk fa ñëpp ràññee ko vraiment, mu koo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko bu baax a baax. Moom ak benn xaritam bu ñuy wax Wally lañ fekk fële si Pikine seen appartement, daal di leen faat nag, muy faat bu ñaaw boo xamante ni ndiki daal démb lañ ko nemmeeku. Moo taxit information yi kii di Kabir TV daal di leen koy jukkil bu baax a baax, di leen koy fañ fàcceen lépp loo xamante ni lu si sooxe la, waaye lépp loo xamante lu si nar a am la. Information yi nag xamagun kan moo ko faat, xamagun naka la faat bi daal di amee, waaye lépp daal loo xamante ni daal na si ruusani, Kabir TV avec les bonnes informations dina leen ko daal di taataanal bu baax a baax sur la télévision Kabir TV. Saa su nekk rek ni ngeen koy xaare les informations, mu nekk information yu mucc ab yoo xamante ni. Waaye daal njëkki Sénégal daal dafa yeewoo naqar ak tiis boo xamante ni kii di Aziz Dabala bokk fi si série VIP Sañse, nga xamante ni moom ak benn xaritam leen daal di fekk fële sa Pikine seen appartement, daal di leen faat nag si anam bu ñaaw, anam bu jéggi dayo. Loolu yëpp nag fu mu toll nii enquête bi mu ngi daal di wéy. Ñi nga xamante ñoo daal di yor sécurité beeg ñi nga xam ñoo yar enquête yi, incha allahu rabbi lépp loo xamante ne lu si ruus la dinañu ko wax. Waaye instant bi nag dara amagul loo xamante ni mun nañu wax ni kii ya ko rey wala kaay ko rey. Essentiel daal enquête bi mu ngi wéy di dem. Lu si munta am, Kabir TV dina leen toppal information yi ba sa càppaandaw ga incha allah rabbi. Di ñaan ñëpp rek noonu ni ñu xaleen àjjana te yéexee ñu. Waaye tamit ngeen gën koo xam rek muy Aziz Dabala, bokk fële sa série VIP Sañse, ak xaritam bi ñuy wax Wally, ñoom ñaar lañ fekk seen appartement fële sa Pikine daal leen boom.